Ndax ñu ngi woon ci sensibilisation bi, mooy causerie yi, visite à domicile yi, di ñaax nit ñi pour que ñuy takk moustiquaire imprégné yi, di ci fanaan at mi yëpp, guddi gi yëpp ak famille bi yëpp, mooy les trois toutes. Fu ñu dem ñu koy di leen ñaax tamit ñu tëdd ci moustiquaire imprégné, comme ni ma ko waxee ci trois toutes yëpp. Di wax tam femme en état de grossesse ñuy tëdd ci moustiquaire imprégné ba pare di jël ñetti doom yi, di teel def seen visite à kii, visite prénatale, fexe ba matal seen visite ndax ñu mën a respecter TPI bi ñu leen di jox, ndax di xeex la mortalité maternelle. Ndaxte ku nekk xam na ni palu ak ni muy def jigéen ñi wérul, daf koy faagaagal, di faagaagal di ci biiram, di ko indil anémie. Loolu yëpp palu daf koy def. Waaw, day indi sax ba manque de poids ci xale bi nga xam ne day judd. Moo tax nag dañuy gën a ñaax jigéen ñi wérul yi ci loolu, ñuy ñëw di def seen visite yi ak di tëdd ci moustiquaire imprégné ak di jël seen ñetti doom yooyu ñu leen di jox. Te suñ dul def seen visite prénatale duñ ko mën a def. Di nag sensibiliser famille yëpp pour que ñëpp di tëdd ci moustiquaire, ndaxte palu moom toute l'année la fi nekk, toutes les nuits yooyu day matte. Te famille bu fa ñëwee du jël xale bi, du bàyyi xale bi, du bàyyi mag bi, du bàyyi jigéen, du bàyyi góor, ñëpp lay matt. Nijaayu gox yaa ngi ci, bàjjenu gox yi sax léegi ñëpp la ñuy waxal daanaka, ndaxte ñun suñu liggéey dafa transversal, ndaxte ñu ngi ci santé, mais ñu ngi tamit ci éducation familiale, ñu ngi ci protection de l'enfant, ñu ngi ci affaire sëy yi. Donc soo waxee sëy, waxoo ba, waxoo góor, waxoo jigéen. Léegi nag bu ñu ñëwee tamit ci palu bi, bu ñu demee ca kër ga, ñëpp la ñuy waxal. Dañuy dem sax ba ci lieu de travail, def ay VALT, dem fekk leen fi ñuy liggéey, parce que dañu xam ne dañoo xool ni Sénégal li leen tardé loon ci ñàkk atteindre seen résultat mooy du ñu wax ak góor ñi. Comme ni nga ko waxee, suñu demee ci mbootaay jigéen ñi la ñuy waxal, suñu demee ci kër yi góor ñi lañ, jigéen ñi lañ fay fekk, góor ñi duñ fa nekk mukk. Suñu ñëwee di waxtaan, góor ñi dañuy dem seen yoon. Léegi nag ñun dañ leen di dabu, fekk leen ba fa ñuy liggéey, ñu defal leen VALT, mooy visite dans les lieux de travail, fekk leen fa, toog ñaax leen ci sibbiru bi ni ñuy def. Te gis nañ ko ni leen seen poche bu ngeen bëggee mu sakkan, jënd leen moustiquaire, yóbbu ko ci seen kër, jox ko seen soxna chaque guddi. Bu soxna si bordewul sax, yow bordel, fexeel ba yow, doom ji, jabar ji, ñëpp nañ tëdd ci moustiquaire, fanaan ci. Bénévole la, volontariat la. Voilà, moo tax bëgg nañu motivation, bëgg nañ ko, ndaxte liggéey booy sonn tamit am nga, bëgg nga ca dara, ndax dañuy bàyyi njaboot kër ga, di toog, tàggu jëkkër, di tàggu doom, di dem ak di dikk. Waaye ñun suñ population jaral nañ ko nag, mais nag bëgg nañu ku ñu motiver, bëgg nañu ku ñu gën a yëg. Waaw, l'ensemble des acteurs communautaires, ñun ñëpp bëgg nañu ku ñu motiver ci kàttanu Yàlla. Te ñu ngi koy ñaan, te am nañ ci yaakaar, ndax am na lu ñu président digoon ba pare, ñu ngi koy yaakaar nag, di ko xaar rek, parce que moom lu mu diggee rek defe naa dina ko def. Kon nag loolu moo tax ñu ngi koy gën a ñaaxaat, di ko wax ni bàjjanam yaa ngi koy xaar ci la mu waxoon. Ñun nag, comme li nga wax, amuñu oto, dàll bi daal, tànk bi mooy dàll bi, ndax da ngay génn ci kër gi, dugg ci kër gi. Ñi nekk ci village yi dañu jël ay saret, te xam nga ni village yi dañoo soriantoo, ndaxte waa Tassette ñu fekk. Xam nga ni Mbour avant 14 heures fii la julee tisbaar. Popenguine na ngi nii taxaw sama wet, Tivaouane a ngi ci biir, waa commune ouest a ngi nii, waa commune est a ngi ci sama ginnaaw, nord a ngi nii. Suñu président des relais communautaires mu ngi nii, ma koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant, muy Saliou Mboup, parce que fu ñu toog rek moo ca suñu wet, mu dinu mottali toujours, ndax mooy le président des acteurs communautaires.
Résultat yooyu ñu ngi ko amee ci ay pexe yoo xam ni Programme national de lutte contre le palu da koo tëral ci à travers le pays, mais région de Thiès aussi di ko doxal. Lu mel ni fexe ba ñi askan wi yëpp am moustiquaire imprégné, muy la couverture universelle en moustiquaire imprégné, mais également ñu fexe ba nga xam ni bépp jigéen bu ñëw visite prénatale ci structure am, ñu mën koo jox ñetti doom yooyu ñuy wax SP, ba nga xam dina ko mën a aar ci sibiru, aar ko, aar doom ji mu ëmb ci sibiru. Mais également aussi dañuy fexe ba bépp barab boo xam ne nii yoo mën na faa juddoo, ñu fexe ba barab yooyu ñu nasaxal leen. Loolu tamit population bi mi ngi ci engagé wu, ak tamit aussi di fexe ba di tëdd ci moustiquaire ni ñu ko waxee. Lépp dañuy ay pexe la yoo xam ne nii dañ koy sukkandiku pour di mën a joyal xibaar yi, di mën a tasaare xibaar yi. Pré-élimination maanaam ay mesures la ñuy takk taxawal pour wax ni ah, lii kat taux bi ko am rek mën ngaa wax ni yaa ngi dugg ci maanaam li ñuy wax pré-élimination pour aboutir à l'élimination. Mais foofu tamit il faut ñu xàjjale ñaari baat yooyu, parce que actuellement bu ñuy wax pré-élimination mooy que ni gis na ni ci suñu structure yi, képp ku fa dem ñu defal la TDR, maanaam ñu cappal la deret sa loxo, sa baaraam, seet sa deret, dañuy gis ni bu ñu boolee laam yi ñu jot a def yëpp ci biir kii bi wala TDR yi ñu fa mas a def yëpp, suñ ci génnee ñu ciy am taux de positivité, maanaam fu ñu gis doomu jàngoro bi, lu néew la, matul sax 5 %. Donc loolu tamit dafay wane ni kon liggéey bi am na njariñ. Leneen li ci des tamit mooy incidence palu, maanaam feebar bi bu ñu koy mën a takk ci biir population Thiès bi yëpp. Booy xool li fi am ci sibiru, bu ñu ko méngaleeg population bi, dafa néew, matul sax téeméer bu 5 pour mille.
Comme ni ñu koy waxee ci tubaab. Mais yooyu tamit, yooyu day ay firnde la yoo xam ne moo ñuy mën a won ni kon ñun ñii kat ñu ngi ci phase pré élimination. Mais nag pour egg pré élimination li nga wax en 2030, mooy fexe ba kenn dootul wàllante ci sibiru ci biir askan wi, ci wàllante goo xam ne dafa soqi ko ci biir askan bi. Buñ dee natt nag, dañuy natt ci ay di ay méngale ay résultats, mais gis na ni li ñuy doxal ci stratégie ci district yëpp lañ koy def. Gaa nag spécificité yi ñoo bokkul, parce que am na district yoo xam ne nii xëy na pour nga ñoŋal liggéey bi yëpp day jafe. Am na district yoo xam ne nii aussi environnement ba dafa wuute. Yooyu yëpp nag bu mbooli seen mooy tax résultat yi du ñu bokk, mais district yëpp jàmbaar lañ ci xeex bi te wane nañ seen wàll aussi ci lii xeex bi. Waxtaan yi moom lu ci njëkk mooy li ñuy def ci biir askan wi, te loolu ñi ma lim sànq ñoom ñu ngi koy doxal bu baax, def ay visite à domicile, di dem di waxtaan ak askan wi nu mu gën a jige, ak aussi di def ay causerie. Loolu ñoom ñu ngi koy def. Mais terewul tamit ñun ci suñu bopp en tant que région médicale aussi dañoo tëgg benn plan bu ñuy wax plan de communication boo xam ne dañuy permettre ñu mën a def ay émissions à travers les stations régionales. Te ci biir émission yooyu dañ ci jàllale xibaar yi nga xam ne moom la programme national tëral, ak aussi stratégie ak fi ñu toll ci xeex bi ci biir région de Thiès.